Ndax dañuy jàpp ne mbindeef jaayis rek la, maanaam lu mën a am mën a ñàkk dong la, ak amam nekkut lu mënta ñàkk, jaayis dong la moom ak amam moom mbindeef. Kon nag amuk mbindeef ak ñàkkuk mbindeef bu ñu yemoo képp, gannaaw ba lenn ci mbindeef yi wëlbati ko sos seen bopp, day mel ne kon amuk mbindeef gi jekk na jekki ëpp doole ñàkkuk mbindeef ga ci lu dul benn sabab boo xam ne moo ca wàll si. Boo nee nag ñoo yemoo képp, waaye nag Yàlla ak coobareem moo ñëw amal lee ñàkkal lee nag, waaw kay xel daal di koy gaaw a nangu. Waxu doosul aalami sosuk mbindeef min hadasil araadi mi ngi tukkee ci sosuk xarad yi ma talaasumin ànd ak taqoo. Day door a layal ne mbindeef yi dañoo sosu, mu ne li lay xamal ne mbindeef daa sosu moom mooy mbindeef foo ko fekk day taqoo xarad. Xarad mooy loo xam ne defut jëmm ju ne léng, aw melo la yoo xam ne day fekk jëmm rek mu taq ca, mel ne yëngatoog dal, xiif ak mar, sonn ak noppalu, gudd ak gàtt, rafet ak ñaaw, yu bare bare rek Yàlla xam nañu toll. Loolu moo tudd xarad. Yooyu moom xam nañ ne dañoo sosu, am nañ fuñ tàmbalee, te gis nag mbindeef yi mënuñoo tàggoog xarad yooyu le. Ndegam nag xarad day lu sosu, kon loo xam ne doo tàggoog moom dangaa sosu rek. Boo sosuwutoon doo taqoog loolu nga xam ne wóor nañ ne am na fu mu dalee, am na fu mu doore, dafa sosu. Kon mbindeef dafa sosu te it sosul boppam, Yàlla nag moo sos mbindeef. Maanaam daal boo nee am na kenn koo xam ne moo amal lépp te kenn amalu ko rek, mu daal di gàtt. Waaye fi mu toll nii boo waxee ba ne Yàlla kat moo sos mbindeef yi, waaye moom it am na ku ko sos, day mel ne kon moom du Yàlla, kookee ko sos mooy Yàlla. Waaye kon war ngaa jàll ne kookee itam kat am na ku ko sos, kooke it xel day nangu nga ne jàll ne keneen sos na ko, mu yooyu di amul fu mu yem. Loolu nag moom la xel nanguwut. Li xel nangu daal mooy nga jàpp ne am na kenn koo xam ne moo amal lépp te kenn amalu ko, te ñenn ñu ne am na duñ koy tuddee ci aw tur. Bu dee ci arab ñu koy wax Allah, bu dee ci wolof ñu koy wax Yàlla, bu dee ci weneen làng itam am na nuñ koy tuddee. Mu ñëw nag ci lay yi, mooy melo waxoon ne dafa sax ci wàllu Yàlla, mu dal koy layal ba mu dëgër. Law lam yëkku donte nekkutoon alxidamu jiitu was faxoo di aw meloom, lazima kon war xudoo suxoo sosoom ga, dawrun aku wandeelu, tasalsulun aku càllalawu, xutima gog wara leef na ko. Dafa layal alwujoodu amu Yàlla, mu jàll si ci alxidam, te mooy Yàlla dalewul fenn ji nga waxoon. Mu ne Yàlla day bu fekkee da nga ne am na fu mu dale, kon da nga daal di wax ne dafa sosu, mooy faaw lu sosu lay doon ne mbindeef yi. Su boobaa nag li ñuy wax dawru ak tasalsul daal di am. Dawru mooy jëmm ji am na ko mu sos, waaye moom it am na ku ko sos. Tasalsul nag mooy loolu di wéy di wéy rek bañ am fu mu yem. Mooy boo nee Yàlla day am na fu mu dale, kon nee nga dafa sosu ne nun te ñàkkul ku ko sos. Moom nag kon nee nga moonu sos, waaye moom it am na ku ko sos. Kon dawru mooy loolu, jëmm ji nekk faayil nekk mafool. Boo nee Yàlla moonu sos waaye am na ku ko sos, faaw saye boo jàll ne kookee sos Yàlla it am na ku ko sos. Kooka it nga jàllaat ni moom it am na ku ko sos. Kooka it bu taxaw saye boo jàllaat ne moom it am na ku ko sos. Bu ko defee nag muy tegaloo rek di wéy, loolu moo tudd tasalsul. Loolu nag xel nanguwu ko. Li xel gën a gaaw nangu daal moom mooy am kenn koo xam ne moo amal lépp te moom nag kenn amalu ko. Law am kana doon te jàppandi woon na Alfanaa u jeex ga lantafaa kon dàqu alxidamu jiitu ga. Da nga ne woon Yàlla du jeex mukk, mu ne la boo ne woon nag Yàlla mën naa dem ba yàgg mu jeex, kon la nga waxal ne dalewul fenn rek moo deñ. Kon dangaa bëggoon ne kon Yàlla dale woon na fenn, ndax li nga saxal léegi ne Yàlla dalewul fenn, bu fekkee moo wér moom du dem mukk ba yàgg mu jeex, te layal nga léegi ne moom dalewul fenn, kon nag du jeex mukk rek. Law maatala doonte yemoonte naag alxalqa mbindeef xudoosuhoo kon sosoom nga in xatama war na. Da nga ne woon bokk na ci melo Yàlla moo sàkk lépp waaye yemoo wucceeg lenn, nuroo wucceeg lenn. Mu ne nag bu fekkoon ne Yàlla dafa yem ak mbindeef, kon mbindeef moom daa sosu, da ngay wax ne kon Yàlla it kon dafa sosu, mooy am na fu mu doore. Te léegi nga layaloon bu wér a wér ne moom dalewul fenn. Law lam yajib doonte warutoon wasful xinaa miraw doylu wax la ñeel ko iftaqara kon mu aajowoo. Da nga ne woon Yàlla dafa doylu ci boppam sëkk, aajowul kenn mbaa lenn. Su fekkee nag da nga ne loolu dañ na, te daal di mel ne kon mbindeef yi aajowoo jëm ci kenn mbaa lenn. Te su boobaa li muy tekk rek mooy mbindeef la ni mbindeef yi, te layal nga léegi ne moom dalewul fenn, du yem fenn, du mbindeef. Law lam yakun doonte nekkutoon bi waahidin di kenn lama qadara kon du àttan. Da nga ne woon Yàlla kenn dong la, de su ko wàññi naa ñaar ak ñett. Dafa wéet ci jëmm, wéet ci jëf, wéet ci melo. Loolu nag moom dong mën a am. Bu fekkee da nga ne woon Yàlla limu na, kon du mën a sàkk dara te kon dara du am. Ndax ni nga wax ne moom la Yàlla mel, ñaaram buñ tase woon lépp yàqu. Lim ne law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata, lu ëpp benn Yàlla bu amoon lépp yàqu, looloo ci am. Ndax seetlu nga ne soo nattale woon tey ñu ne yaari jëmm yi ku ne Yàlla la, duñ mën di bokk ak bëgg, bokk di bokk ak bañ. Léegi nag bu kii bëggee lii ni ki amal lii, kee bañ loola ni ki ñàkkal loolee moom la bëgg, kii ne lii day am, kii ne lii du am, te mu yaari safaan yoo xam ne moom mënuñoo bokk tase, benn rek mu am mbaa mu ñàkk. Kon dañuy seet ñoom ñaar ko ci xam ne coobareem moo am rek ñu xam ne koo koy Yàlla, ka ca des du Yàlla. Li wóor daal mooy Yàlla moom mënta limu. Seetlu nga ne benn dëkk sax bu amoon ñaari président wala benn région am ñaari gouverneur rek lépp daal di yàqu. Law lam yakun doonte nekkutoon xayyan di aji dund, muridan tey aji namm, aaliman tey aji xam, wa qaadiran tey aji àttan, lamaara ayta kon doo gis xaalaman mbindeef. Da nga ne woon Yàlla amee na dund ga Yàlla ca moom, amee xam gu mat sëkk gu manquéwul dara, amee coobareem joo xam ne ci lay jëfe dara du ko rëcc rek am mbaa tombe, amee kàttan nga nga xam ne dara taw ko, lu mu deful rek da ko narut waaye amul lu mu tële. Nee na yii su ko meloo wutoon kon doo gis menn mbindeef, ndax amee meloo yi mooy tax a mën a sàkk mbindeef te moo ko tax a sàkk mbindeef yi. Bu fekkoon ne nag bu fekkoon ne amee wutoon melo yi kon du mën a sàkk menn mbindeef te doo gis menn mbindeef, te gis nga mbindeef yi ni ñu baree. Wattaali aji topp ja fi sittil qadaaya ci juróom-benni àtte ya baatilun neen la xataxan ci lu dog, muqaddamun chart idan kon mumaatilun aji yemoonte laak jawaab. Attaali day firi aji topp waaye mën nga koo firee fii jawaab. Gis nga muqaddam jee di firi luñ jiital ñu firee ko sart. Dafa jëfandikoo waxi ni ñiy jàngale mantiq, xëy na sax waxin woowu yellul fii waaye xam-xamam bu bari moo ko rëcc ba mu waxee waxin woowu.
Ñi jàngale mantiq ñu faral di wax naa law kaana kaza la kaana kaza, doonte nangam am na loolaay doon muqaddam, la kaana kaza kon nangam am loola mooy nekk attaali. Fu mu tudd rek law nangam la koy tontu wala jublu ci attaali. Mais foo dégg ma tudd fa law rek ne doonte nangam wala doonte woon du nangam, la ma cay teg muy tontu la lay wax naa caaxaan la rek, lu mënta am la, dama ko tudd rek ngir jàngale, waaye sart ak jawaab fii ñoo fi yemoo. Waaye day wane ne bu ne la law lam yakul xidamu wasfahu lazim, mooy Yàlla su fekkoon ne melowut ak jiitu kon mu daal di sosu, tontu loolu mooy kon mu daal di sosu jooju la ne ak neen rek la. Ba tey lee mu ne bu fekkoon ne Yàlla mën naa dem ba yàgg mu jeex lam tafal xidam, tontu loolu mooy Yàlla am fu mu dale mënta am. Lam ca teg ne bu yemoo woon ak mbindeef kon daal di nekk ko sosu, ndax mbindeef daa sosu, tontu loolu mooy kon mu nekk ko sosu ni mbindeef moom it neen rek la, caaxaan la, ñu ko wax rek ngir jàngale. Nga topp nag law yépp dañuy juróom benn. Mu ne kon sart sa mooy doonte nangam ba doonte du nangam ja, loolu mooy sart sa ak la ko tontu yépp ñoo yemoo, lu ca nekk du dara lu may waxinu jàngale rek. Wasamhu dégg ga, wal basaru ak gis ba, wal kalaamu ak wax ga, turaamu def na leen sàkku bi naqli ci toxal ga, ma kamaalihi ànd ak matam moom Yàlla. Yetti melo yi muy déggam ga yàlla ca moom, ak gisam ba yàlla ca moom, ak wax ga yàlla ca moom, dañ leen di tudde sifaatul kamaal, meloy mat, ndax bu leen Yàlla melowoo wutoon kon day melowoo seeni safaan, ndax ku amatu dégg daal di amee tëx, ku amul ab gis daal di amee ngumba, ku amul ak mën a wax daal di amee ak luur. Law istaxaala doonte jomboon na mumkinun mbindeef aw wajaba wala mu war, aw jaba kon mu waral xalbal xaqaa'iqi walbati dëgg-dëgg ya lu zooman ci ak war. Nee na dañoo waxoon ne mbindeef moom jaayis la, maanaam lu mën a am la, lu mën a ñàkk la, Yàllaay ñëw nag ci coobareem amal lee ñàkkal lee. Mu ne loolu nag mënu su ko dindi, ndax su fekkee da nga ne woon mbindeef dafa jomb, ñu ne la ah lu jomb kat mooy lu mënta am, te gis nga mbindeef yu bare bari ñu am ni ki nun ñii toog. Boo ne itam mbindeef kat amam gi mënta ñàkk, ñu ne la ah loolu kat bul gis rek li am tax nga ne mbindeef mënta ñàkk, ndax mumkin buñ ko waxee rek mooy lépp loo xam ne xel nangu na ak mën a amam, te nag bari na yu bare bari yoo xam ne xel nangu woon na seenu mën a am te faruñu am. Kon nag coobare Yàlla moo tax yooyee amut amuñu. Kon mi def da nga wax ne rek jaayis la, lu ca soob Yàlla mu amal, lu ko ca soob mu ñàkkal, waaye bul bëgg a wax ne mbindeef dafa nekk lu jomb mbaa nga naa dafa nekk waajib mëntoon a ñàkk. Foofu la yem ci wàlluk sunu boroom, mu jàll si ci yonante yi. Yajibu dana war li rus li ñeel yonante yi alkiraami ñi di way tedd, asidduxu dëggal, amaanatun ak kóolute, tabliixuhum seenu jotal itam yaxiqu dana yey. Ku Yàlla yónni ku ne am na yetti melo yoo xam ne mënta ñàkk ci moom, mooy foo ko fekk dëgg rek lay wax, du wax mukk lu amut muy aw fen. Foo ko fekk moom ki Yàlla yónni dana sàmm kóolute ga ko Yàlla wóolu ba du def lu araam, du def lu Yàlla sib mukk mukk. Ñetteel ba mooy ku Yàlla yónni ku ne faaw mu jot la ko Yàlla yónni, du ca nëbb dara, du ca wàññi, du ca yokk. Alkazibu fen mu xaalun luñ jombal la, wal manhiyu ak lu ñu tere, def lu ñu tere maanaam, ka adami tabliix yi nekki ñàkk a jotal ga, yaa zakiyu yow aji ñaw ji. Yetti melo yi nga waxal ne mënta ñàkk ci ku Yàlla yónni, seeni safaan ñooy jomb ci ku Yàlla yónni.
Ba ci njëkk mooy fen, wax lu amut moom jomb na ci ku Yàlla yónni, du ko def mukk ndax Yàlla. Ba tey def lu Yàlla araamal mbaa luñ sib mooy xëtt kóolute gi ko Yàlla wóolu, loolu ba tey jomb na ci ku Yàlla yónni, mënta am. Ba tey ñàkk a jottali mbaa nëbb dara ci la ko Yàlla jottali loo mënta am. Mu yett yooyu ñoo jomb ci ku Yàlla yónni. Yajoosu dana dagan fii xaqihim moo ci seen àq kullu xaradin gépp xarad laysa mu addiyan kook du aji àggale li naqsin jëm ci manki kal maradi niki tawat. Kon yonente yi gannaaw ba nga waxee la mënta ñàkk ci ñoom, teg ca la jomb ci ñoom, da nga ciy teg la nga xam ne mën naa am ci ñoom, mën naa ñàkk ci ñoom. Loola mooy lépp luy gaar nit kese yi te ku mu gaar du tax mu wàññi sa daraja, du tax ñu lay daw rek, loola mën naa dal ku Yàlla yónni. Ni ki tawat, yonente yi dañ daan tawat ak a wér, waaye nag tawati ngaanaak siteeg moom ak yu na mel Yàlla du leen ko teg, ndax ku ñu wooteloo buñ la tegee tawat ji tax ñu lay daw moom du mën a ànd woote. Ba tey it luy mànkil daraja ni ki yoom ba tey Yàlla daaw leen ko teg, waaye lu bokk te loolu rek ni ki xiif ak marak sonn ak noppaloog ak xeeti jëfi doomi aadama yi ci kaw suuf ni ki jaay ak jënd ak ba sàmm ak lu ko nuru, yooyu yëpp moom dañ ko daan def, ndax loolu mooy tax ñu xam ne ay royteef lañu Yàlla leen yebal, ndax bëgg ñu roy ci ñoom, fu ñu aw rek ñu xam ne mooy yoon wa. Ak yonente sax nam gën a mate rek mooy nam gën a wàcce ba yemoonteeg mbindeef yi bañ xam ne moom mi aw royteef la wu ñu war a roy. Law lam yakkoonoo doonte nekkuñu woon saadiqiina di way dëggal la lazima kon war ay yekziba bu fenee al ilaahu buur bi fii tasdiqihim ci seenug dëggalal, id ngir mu'jizaatuhum seeni mu'jizaat ka xawlihi mi ngi mel ne ki waxam moom Yàlla wa barra te mbir moom baax na, maanaam te mbir moom dëggal na ne sadaqa dëggal na haadal xabdu bi la jaam fii kulli xabarin ci bépp xibaar. Su fekkoon ne ab yonante mën naa wax lu amut ci nattale, day mel ne kon Yàlla ci boppam lañ bëgg a jëmale wax lu amut gi, ndax ku Yàlla yónni day tax ñu gëm ko mooy mu'jizaat ya nga xam ne moom la Yàlla feeñal ci moom ba tax ñu gëm ko, te mu'jizaat yooyee te taxaw taxawaayu Yàlla ne woon kooku sama jaama maa ko yónni, lu wax ci man la ko jële, lu mu jëf ci man la ko jële. Su fekkoon ne Yàlla yónniwul kookee du ko may mu'jizaat yu tax ñu di ko gëm, da koy gàccaayal ñu toroxal ko, waaye du ko may mu'jizaat yu tax ñu gëm ko. Lawin tafaa doonte dàqu woon na at tabliixu jotal ga aw xaanoo wala ñu wor, xotima kon war a leef ay yuq la ba bu dee fi wëlbati alman hiyu lañu tere taaxatan mu di ak topp lahum ñeel leen. Da nga ne woon ku Yàlla yónni faaw mu sàmm wóolu gi ko Yàlla wóolu ba du def lu Yàlla araamal, du def lu Yàlla sib. Mu ne nag loolu rekk mën a am, ndax bu fekkee da nga ne ab yonante mën naa mooy Yàlla, day mel ne kon Yàlla ci boppam moo aaye nangam wëlbati ko ne def leen ko, ndax ndegam moo ne kooku sama ndawa fu aw rek sama yoona, su ko seetaanee ba mu jàdd yoon nag def lu araam mbaa lu ñu sibit, day mel ne moom Yàlla moo araamal loolee mbaa moo sib loolee ba noppi ne def leen ko, te loolu mënta am. Ba tey itam li nga ne woon ku Yàlla yónni faaw day jottali, loolu doo nga mën a am, ndax xam nga ne ñàkk jottali lu araam la, te nee nga ku Yàlla yónni du def mukk lu araam, te it xam nga ne bu Yàlla xamee ne kii bu ko yónnee du jottali ko it du ko yónni. Te it ndegam Yàlla daa wax ñu roy leen ci seeni wax ak seeni jëf, bu leen seetaanee ba ñu nëbbu, kon nëbb ga ñu nëbbu li ñu waroon a jottali ñu war leen caa roy nu itam li ñu xam ci xam-xam bu am njëriñ bu nu war a jottali ñu war leen caa topp nëbb leen ni xam-xam boobu bañ koo jottali. Kon daal ku Yàlla yónni moom Faaw rek mu jottali lépp luñ ko jottali loo, faaw itam mu sàmm ay cëram ba dara lu Yàlla bëggut, muy lu araam, muy lu ñu sib, du bàyyi ko ci moom mukk mukk. Jawaasul araadi daganuk xaradiya xalayhim ci ñoom, xujjatuhu layam wa wuquuhuha mooy seenu dal bihim ci ñoom. Xikmatuhu njariñam nag tasallin moo di ak miise bihim ci ñoom. Da nga ne woon ku Yàlla yónni liy gaar nit ci kese yi, ni ki xiif ak marak tawat ji woyof ak yi demee noonu, mën na koo gaar moom itam. Mu ne la loolu itam yow mën naa layal, ndax ña jamononte woon yonante yi gisal nañu loola di dal yonante yi. Lay xikma ba mooy lay njariñ la mooy rek bu dee xeeti tiis yeeg jafeñ-jafeñ yi, yow mi nitu kese da nga ci miise dalale ca sam xel ak sab xol, xam ne àdduna la Yàlla bindee kërug tiis ak kërug naqar ak njàqare, ndax ñoom ñi gën a baax ci kaw suuf buñ fi dee daj tiis yu mel noonu, yow mi nitu kese kon war ngaa xam sa bopp. Yeneen yi nga xam ne moom la ñuy jëflante ci kaw suuf nag, ni ki jaay ak jënd ak takk soxna ak yu demee noonu, ak sax xeeti jaamu Yàlla yépp moom ca la ñuy xamee ne nii lañ war a defee. Ab yonente nu mu jaayee mbaa mu jëndee na, ñu xam ne noona lañu war a jaayee, lañu war a jëndee. Nu mu wax mbaa mu def ko ci wàllu takk soxna, ñu xam ne ba tey noona la. Nga xam ne kon daal yonente yi ay royteef lañu ci biir ak ci biti. Wa qawlu laa ilaha illallahu, wax laa ilaha amul benn buur illallahu ndara Yàlla, muhammadun Muhammad, arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi, yajmahu dana boole kulla haadihi al maani mboolem yi lay maxnaa. Kaanat nekk na moom baat boobu lisa ngir lii xalaamatal imaani di màndargam gëm. Nee na nag laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañ koy tudde ummul xawaahid, ndey kenn yi, maanaam daal ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci lislaam, ndax laa ilaha illallah dafa ëmb lépp lu ñu war a gëm ci Yàlla, Muhammad Rasulullah ëmbaale leneen lu ñu war a gëm lu bokkut ak Yàlla ci lislaam. Booy jàng nag Mawaahibul Quddus, sëñ bi dana teqale loolu nu mu demee. Moo tax nee na baat boobu ñu def ko màndargam gëm Yàlla, maanaam ku seere baat boobu ñu jàpp ne bokk nga ci waa lislaam, atele ateb lislaam. Bu fekkee boole nga ci fas ko ci biir sa xol nag, kon ab jullit nga ci biir ak ci bitti. Bu ko waxee te gëmu ko nag moom, loolu ak naafiq la, Yàllaa koy xam ba keroog ñu gis tegtal bu wane ne moom mi naafiq dong la. Ku nanguwut a seere baat boobu nag moom du ñu la boole ci waa lislaam. Koo xam ne amul benn ngànt bu ko tee mën a tudd baati seere yi ci làmmiñam te nanguwu koo tudd, duñ ko mën a jàppi mukk ab jullit. Bu dee nag koo xam ne koo mënta tudd niki ab lu nag moom, bu junjee rek bañ xamee ca mu doy. Waxiya moom baat boobu afdalu wujuhi zikri moo gën ci anami tudd Yàlla. Fashxal na nga soxlaale bihaa ci moom alxumra dund ga, tafus kon nga tuufu bi zuxuri ci ndaxañteef, maanaam ci denc bi yiw. Daa wax ne baatub laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah moo gën lépp lu ñuy wax ci aw làmmiñ. Kon nag nanga ko saxoo sa diiru dund di ko bari lool lool, kon da nga am ci denc bi yiw ak tuyaaba loo xam ne Yàlla rek ay xam nu mu toll. Faslu li ab dog la. Wa taaxatul jawaarihi toppuk cër ya, aljamihi mboole seen, xawlan ci wax wa fi'lan ak ci jëf, huwa moom al islaam mooy islaam, ar rafi'u ji aji yëkkatiku. Diine ji ñu nekk dafa tudd al islaam, waaye nag ba ko yonante bi di jàngale ci addis boobu nga xam ne Omar bun Xattaab moo ko nettali, te Jibril ñëwoon soppiku nit di laaj yonante bi muy tontu, yonante bi da ko faa def moom lislaam ñetti xaaj, am lu mu tudde al islaam, am lu mu tudde al iman, Am lu mu tudde al ihsaan. Ñett yooyu nag la bëgg a teqale moom itam. Ne la al islaam mooy womatu ci cër yi, maanaam lépp lu ñu digle ci wax mbaa jëf nga def, lépp lu ñu aaye ne buñ ko wax mbaa buñ ko jëf nga moytu ko bañ koo jege. Kon cër yépp womatu jëfi ndigal bàyyi tere, loolu moo tudd al islaam. Xawaaxidul islaam yi kenuy lislaam nag xam suñ juróom la, waajibaat ñu di way war. Waxye ñoom ash-shahaadataani mooy yaari seere ya, shartul baaqiyaati kay sartub way des ya. Summa salaatu topp julli, wa zakaatu ak natt asaka fil xitaaxi ca dog ya, maanaam ci ya asaka war. Wa sawmu ak koor, wal xaju ak aj xalaa man war ka nga xam ne istataaxa mën na ko. Boo ne al islaam mooy wéy santaane Yàlla ci kaw suuf, xamal ne kon am na ay kenu, mooy am na juróom yoo xam ne ñoo ci gën a dëgër, nga xam ne bu fekkoon ne ab tabax la nga ne juróom yi mooy kenu ya ko téye. Ba ci jëkk mooy seere ci sa làmmiñ laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Seere baat boobu ci sa làmmiñ dañ ko boole ci kenu lislaam, te mooy ba ci jëkk, te it bu amut ya ci des duñ mën a am. Seere ga nga koy seere ci làmmiñ wi mooy dellu ci al islam muy zahir si. Fas ga nga koy fas ca xol ba nag mooy imaan, mooy dellu ci gëm ga. Maanaam joox yaari seere yi kat mooy tax boo jullee mu baax, boo nattee asaka mu baax, boo wooree mu baax, boo ajee mu baax. Waaye nag bu fekkee ne joox yaari seere yi amut, gëm ko ca xol ba, su jullee du baax, bu defee leneen du ko tax a baax. Boo weesoo nag yaari seere yi nga teg ci julli, julli moom bu gëm Yàlla jàllee ci lislaam moo ci gën a màgg, muy julli juróom, te mooy tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba. Bu dee ci bisu ajjuma, julli ajjuma bu dee ku war mooy wecc tisbaar. Natt asaka itam ci ku mu war mooy ñetteel bi ci ponk lislaam. Ñeenteel bi mooy woor weeru ramadan. Juróomeel bi mooy aj Màkka ci ku ko man, ndax ku ko mënul rek mu wàcc la. Al imaanu gëm jasmun mooy ak dogu bil illaahi ca buur ba, wal kutubi ak téere ya, wal rusli ak yonante ya, wal amlaaki ak malaaka ya, ma ba asin ànd akub dekkal xaru ba boobu jege na, wa qadarin akub dogal, kadhalika ni siraatun siraat, misaanun ak balaas, xawdu nabi ak déegub yonante bi, jannatun ak àjjana, wa niiraanun ak ay sawara. Xaaj bi nga xam ne moo tudd al imaan gëm moom am na juróom benn yoo xam ne boo ko tuddee rek daañu dugal ci des. Gëm daal mën nga ne mooy gëm Yàlla ci boppam ak malaakaam yi muy ñaar, ak téere yi nga xam ne ñoom la wàcce woon ci ay yonanteem muy ñett, ak yonante ci seen bopp yonante ya muy ñeent, ak bis penc ak dogal. Juróom benn yi daal dana ëmb yëpp yëpp. Boo ko teqalee nag mu daal di koy ëpp, ndax nii mu ko waxee daa wax ne gëm mooy nga dogu ne Yàlla am na, gëm itam téereem ya, gëm yonanteem ya, gëm malaakaam ya, gëm dee ak dekki, gëm ab dogal, gëm siraat, gëm balaas bi nga xam ne ci la ñuy peesee jëfi jaam ñi bu ëllëgee, gëm déegu yonante bi, maanaam kawsara, naanu teraanga googe nga xam ne Yàllaa ko jagal yonante bi, ku ci xës naan doo marati mukk, muy xéewal gu xéewalee xéewale, gëm àjjana ak sawara. Yooyu yëpp ay teqale rek la, waaye boo xasee gëm juróom benn yi ma wàññi woon léegi rek dana dugalaale yii yëpp, ndax siraat ak balaas beeg déeg beeg àjjana ak sawara yëpp day dugg rek ci gëm bis penc. Wa amal ihsaanu ndaal rafetal ga, fa qaala wax na man ka nga xam ne daraahu xam na ko, ni anta abuda moo di nga jaamu allah Yàlla ka annaka ba daanaka yow, maanaam ba mel ne yow daal taraahu da nga ko gis. In lam takun ndéem nekkoo taraahu di ko gis, innahu naka moom yaraaka dana la gis. Wa diinu diine di talaasu mooy yi la yet. Ku fi jàppal aqwa xuraaka gën jaa dëgëri say buum. Mu ne ihsaan nag moom yonante bi nga xam ne moom la ko Yàlla xamal mu xamlewaat ko ci addis boobee nga xam ne Jibril la soppiku nit di ko laaj mu di ko tontu, da caa tontu ne ihsaan daal mooy Nga jaamu Yàlla te rafetal jaamu ga ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Ndax xam nga ne sa kilifa rek nii ci àdduna muy koo fonk, bu la santee te nga jàkkaarloog moom da nga ca sàmm lool jàkkaarloo gim jàkkaarloo yow, ba di ca jéem lépp lu mu taamu, di ca moytu lépp lu mu taamuwut. Kon nag boo dee jaamu Yàlla tey teewlu ak màggam ak ne mi ngi jàkkaarloo yow, nga xam ne yow bu fekkee gisoo ko it moom mi ngi lay gis, te koo xam ne mi ngi lay gis te gisoo ko sax moom nga war a gën a bàyyi xel. Waaw, loolu moo tudd al ihsaan. Nga xam ne kon man nga ne
رب العالمين.